Mbokk yi, mu bokk ci zawahir yi ñu war a rectifier. Waaye ba tey bokkaat na ci zawahir yi ñu war a rectifier, mbokk yi, li ñu tudde al ghafla an qadaa sawm ramadan hatta daxala ramadanun jadid, maanaam ak càggante goo xam ni léeg-léeg danañu dal ci ñàkk a fay bori koori daaw ba ramadaanu ren fekkaat ñu ci. Loolu nag mbokk yi ak càggante féetewu ko kaw, ndax bu ramadaan jeexee boo yeboo ni 11 weer ñi ngi sa kanam yoo xamante ni foo ko ci fayee baax na. 11 weer nag, bokki jullit yi, loolu ay bis yu baree bari la. Ngay sàggan di tey ëllëg, di tey ëllëg, weer yi di jëm nga naan tey ëllëg, shawal jàll, zulqaada jàll, zulxijja jàll, at mi jeex, muharram teru, safar teru, rabiul awal teru, nga naan tey ëllëg, fayoo sa ñeenti bori koor yi nga am, wala sa juróomi fan yi nga am, wala sa fukki fan yi nga am, ba weeru koor fekkaat la fa. Loolu bokk jullit yi bokk na ci phénomène yi nga xam ne léeg-léeg ñu gis ko suñu mbokk jigéen ñi la gën di dal, waaye nag loolu ak erreur la, njuumte la goo xamante ni ki koy def war naa tuub te xam ne mu ngi ci danger boo xamante ni bu ko ci dee fekkee mën naa bañ a baax ci moom. Na góor-góorlu ay bori daawam mu fay ko balaa weeru rajab sax a teru, waxuma la ak ñu naan weeru shaabaan. Na góorgóorlu fay ko balaa weeru rajab a teru, waxuma la ak ñu naan weeru shaabaan. Doonte ni nag bu ko fayee ci rajab wala shaabaan it baax na, sañ na ko, waaye nag góorgóorlu kon ba bu ko fi ramadaan fekkaat. Mbokk yi, ñooñu nga xamante ni nag ak càggante dina leen dal ba seen bori koor yi daaw koorug ren fekkaat ko fi, dañoo séddali ko ñaari xaaj. Kenn ki njuumte bàkkaar la, waaye kenn ki njuumte pas-pas la. Ki nga xamante ni moom am na ay bori koor yu mu amoon daaw fayu ko, waaye nag jàpp na ni war na koo fay, jàpp na ni war na koo fay ndax ay bor la yu gàllu ci loosam, waaye ak càggante dal na ko ba kooru ren fekkaat ko fi, kooku dañ ko naan def nga bàkkaar bu mag boo xam ne tuub jaadu na ci. Waaye ki nga xamante ni nag comme niñ koy déggee ci suñu réew mi dafa ni man duma fay lenteeg Yàlla bor, te am na ñu koy wax, kooku nag mbiram nekkatul bàkkaar rek yem ci, waaye nag ma ngi dugg ci pas-pas nag, ndax duma fay lenteeg Yàlla bor mooy yaa ngi rëdd saw yoon wooy jaamoo Yàlla wu bokkut ak Yàlla rëdd. Ki taxaw ni man day daaw amoon naa ci ñetti fan ndax damaa feebaroon, waaye nag duma ko fay ndax Yàlla ak ni mu toll ci màggaayam ak man ni ma xeeboo ëpp na may fay leen teg Yàlla bor. Kooku lañ ni mbiram romb na bàkkaar, tàmbalee dugg ci pas-pas. Ñu ne ndax lan? Ñu ne ma ngay xàll aw yoon woo xam ni moo ko xàllal boppam ngir jaamoo ko Yàlla. Te nag jaam bi ni muy jaamoo Yàlla du moo koy xàllal boppam. Li ngay faylanteeg Yàlla ak li nga ko dul faylantoo du yow yaa koy tànn, Yàlla moo koy tànn. Dëgg la faylantoo ak Yàlla bor, waaye Yàlla moo faylanteeg yow bor. Loolu na leer. Yow taxawoo ni Yàlla fay ma bor, Yàlla dinaa la fay bor, waaye Yàlla moo sàkku ci moom ci yow nga fay lii nga xamante ni dalaa daloon ci koor gi. Bam ne ayyaaman maadudaat, dafa ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayaamin uxar. Weeru koor wi de ay bis la yu limu rek, fanweeri fan dong la, waaye képp kenn ci yéen koo xamante ni weeru koor teru na fekk ko ci feebar ba mënta woor, wala mu ne ci tukki ba mënta boole koor gi ak tukki bi, kooku na dog, waaye nag na ko fay. Fa iddatun min ayaamin uxar, na ko fay bu koor gi jàlle. Kon Yàlla moom lii la rëdd, man duma fay leen teg Yàlla bor sa rëdd boppa, na ngay jaamoo Yàlla nag du yaa koy rëddal sa bopp. Boroom kàddu googu yi bu fekkente ne lu mu fas la di ci dox, mbiram compliqué na lool. Bu fekkente ni lu muy kafe la ak lu muy fawe, ñu xamal ko ni lislaam du lu ñuy fawe, du lu ñuy kafe. Lislaam moom kaf jëmu ci.
Bokk na ci zawahir yi nga xamante ni dina am xabla Ramadan mooy al itibarat al xizbiya wa taifiya fi subuti shahri Ramadan, mooy ci ni ngay nangoo dugg weeru koor